Internet yu Sans Limites TV, mbokk internet yu Univers Info, seen émission bi nga xamante ni mu ngi tudd Vie carcérale. Comme ni ngeen ko xamee, prétexte bi nag bokk na ci ndaw yu bëri yi nga xamante dañ leen tegal loxo ci mois de juin bi, ginnaaw ñu commencé leen libéré depuis 4 jours. Loolu waral ñu créé concept émission bi tudde ko Vie carcérale, maanaam waxtaan ak ñoom jafe-jafe yoo xamante ni dund nañ ko seen à travers seen arrestation, mais ni nga xamante ni dund nañ ko ginnaaw bi leen yoon tegee loxo. Tey ñu janook suñu frère bi nga xamante ni mu ngi tudd Maxa, bokk ci victime yi sax laa mën a tuddee fii ci Pikine Guinaw Rail, ñu daal di koy fekk si. Maxa, maa ngi lay nuyu la ziar.
Maa lay sant di la gërëm, maa lay nuyu di leen sant di leen gërëm, di leen sant di leen gërëm.
D'accord, alors mais Maxa, yow kañ lañ la jàpp, ban mois lañ la jàpp ak nan lañ la jàppee?
Man le 8 juin lañ ma jàpp, le 8 juin lañ ma jàppee. Ñu fekk, waaw, ñu fekk ma ba sama kër, jàpp ma, dóor ma ba toj sama bopp. Huit policiers, huit policiers ñu jàpp ma, dóor ma ba toj sama bopp, ñu yóbbu ma Saamel. May dund fa lu metti, du wokkatu rek, sama taat bi yëpp a yàqu, sama yaram bi yàqu. Foo boo defee benn dégât day fëgg bunt yi. Léegi bu ñu woowee garde yi, lay dóor dóor yu métti, ngay dund lu métti, tëdd si paquetage. Ay ñaata nit, ay doomu aadama yu bëri, ay mag laay tëral foofu, ñuy tëdd sama bopp yi, doo su mën dara, doo am ay feebar feebar métti, ñu lay yóbbu infirmier, ñu lay jox benn garab la naan ñëwaat.
D'accord, dinañ ñëw ci ni nga dundee foofu Rebeuss, mais par exemple yow da nga doon manifester wala nga fekk nga toog sa buntu kër wala da nga manifester ñëw di noppal wala naka la demee exactement?
Benn fa sama kër laa toog.
Si biir kër wala si buntu
Si biir kër bi, ñu jàpp ma.
Ñu dugg si biir jàpp?
Ñu jàpp ma, huit policiers.
Ban police ñoo la jàpp?
Police Guinaw Rail.
Dañ la fekk si biir kër gi jàpp la yóbbu?
Jàpp ma, yóbbu ma, dóor ma ba toj sama bopp.
Da nga doon bañ bi ñu lay yóbbu wala?
Non, bañu ma de, dama ànd ñoom dem.
Ñu lay dóor?
Ñu may dóor.
Léegi bi ñu la dóoree, sa bopp rek lañ doon dóor na xamoon ay gaañu gaañu avant ngay egg?
Am naa gaañu gaañu kay, sama bopp yëpp daa tojoon. Seen marati nañ ma jàpp, dóor ma ko, sama bopp bi toj.
Mais yow biñ lay dóor, ñoom lan lañ la doon wax en fait ci kàddu yeeg yooyu? Dañu jàppoon da ngay manifester wala?
Ñoom buñ ma jàpp, dama ne dama la dem saaga. Ñu demaa ba tribunal naa boo yéen da ngeen bëgg a taal police bi, ñu wax fa ñaari wax, nee na ma dama bëgg a saaga, ñu ne ma police ba ñu tàppee ñu taal police. Si lañ xëyee suba ñu defeere ñu
Fa lañ la yóbbu
tribunal Pikine.
Mais atte wuñ la, da nga dem rek ñu yóbbu la mandat dépôt?
Mandat dépôt, juge dafa dem leen, après naa leen bàyyi.
Après su nañ la yóbbee Rebeuss?
Waaw.
Ban chambre nga nekkoon?
Chambre 41.
41. Ñaata nit ñoo nekkoon chambre?
Chambre boobu bëri na de, bëri na torop. Gars yi du ñu am da fu ñu toog, ñëpp day taxaw, ñii di toog, ñii di xuloo, ñii di def lu nekk. Añ bi moom bu ñëwee kenn xamul lan la, jagaa la, dañ koy lekk sa biir du métti. Billaahi wallaahi, xanaa sama yaay mooy sacrifice jëm maa indi añ wala sama mag bi. Billaahi, te koso boobu nag lu Yàlla xam doy na.
Mais dañu doon paquetage, ndax dund nga ay paquetage ak ci yenn coow ci ñuy faral di wax ci biir chambre yeeg yooyu, ndax dund nga loolu?
Dund naa lépp, paquetage lépp dund naa ko. Danay toog du tëdd, doo danay tëdd, ñuy tëdd, ñuy dal sa xaw, ñu dal sa kaw wala xeex am. Gars yi foofu day bëri nit, danay toog du wokkatu, def lu nekk. Billaahi wallaahi.
Mais li fa nekk yëpp amoo fa ay jàngoro wala ay feebar yu la fa dal wala dara?
Anke sama taat bi dafa defoon ay picc taxura moose, sama bagage yi yàqu. Ñu lay jox garab, benn lii, benn diw, ñu koy diw sa bagage wala sa taat. Danay toog affaire di saf, nay woo ko muy génn ay deret yu kenn xamul. Ñu lay yóbbu infirmier, ñu lay jox garab na naanaat, la ñëw toogaat, affaire yi jàppaat, nay wokkatu jël sama loxo bi daa yàqu, foofu laa jël.
Mais loxo bi nii dañ la si dóor wala?
Léegi lii yëpp lii la, feebar bi day wokkatu rek ak sama loxo bi.
Mais ba jotuñu la dóor ci awraag yooyu?
Déedéet.
Mais bopp bi daal lañ doon dóor ay man sa manette lañ doon jël di ko dóor sa bopp.
Ay mala seen mala gars yi dama dem jàpp dóor ma ko sama bopp.
Ñaata mois nga fa def?
9 mois.
Mais mosoo taxaw tamit 9 mois yëpp?
Taxaw, foofu laa nekk tëdd ko bu mu jeex.
Nan nga doon dundee Ndax yaa ngi doon nelaw, ndax yaa ngi doon amoon ay jafe-jafe nelaw ci, en fait lan la la def quoi psychologiquement?
Foofu moom waaw, wax dëgg fa Yàlla, doo nelaw, doo def dara, dangay toog rek jàpp Yàlla, doo mun a nelaw, doo def dara. Da foofu daa tàng jëri jëri. Bu ñu génnee kuuru ngoon, doo am 10 minutes la dugaat toogaat si biir néeg bi. Te boo toogee nii 5 minutes xeex ab day am war a garde yi ñëw ñu fëgg bunti ne dem, ñu jàpp la dóori dóori métti indi wàll si sàmm, billaahi.
Mais dañu dégg si suñu benn frère boo xamante ni moom bokkoon na si détenu yi, moom neen président Macky Sall jour bu ñu annoncé nii dañuy repousser élection yi, coow dafa amoon foofu Rebeuss, coow lu metti.
Na ko kay ba gars yi foofu di xeex, ñu xeex xeex yu métti, les gars yi si lay ñëw yéeg si miir yow seen góor ndax booy bu fi yëngal rek ñu rey la. Booy ne fa du xeex, garde yi si biir sàmm dafa doon dugal ay lacrymogène, gars yi duñu mën a nooy, billaahi wallaahi.
Kon booy bi wax dëgg la.
Dëgg la, ñu dóor dugal fa ay lacrymogène, am na ku fa dóor bal tànk, bal tànk 100 mètres bi. Ba jour bu mu amee gars yi kenn doo ñëpp a lii laaxatu na xeex bu mu amoon dina dóor ay lacrymogène, kenn xamul.
Parce que mais yéen li leen bettoon mooy président Macky Sall, yéen da ngeen a amoon espoir que ni élection dina am, xëy na di ngeen génn ak yooyu. Donc déception ngeen ci am bi président Macky Sall waxee dañuy repousser élection yi, loolu moo tax ngeen doon manifester ci biir kaso bi.
Waaw, loolu moo tax ñu manifester, loolu kese, loolu kese. Te jour boobu bu mu amee woon danoo jàpp waa ñu nekk biir 150, ñoom ñëpp ay manifestants da leen jàpp yóbbu leen si terrain, dóor leen dóori métti, ñu similé yaram ne ñu leen dóor ay liif, bu ñëwee du ñu mën a tëdd, day toog, billaahi wallaahi. Léegi si lañ ñoom si lañ woo waa GCS ñu ñëw foofu, police yi gën faa bëri. Jour boobu añ ñu leeruñu nekkuñu, billaahi. Danoo toog, ndox da am woon, ndox booy sange am woon, billaahi wallaahi. Danoo pine woon, ndox booy jël sangu wala ndox booy naan am woon foofu, billaahi.
Ndax yaakaar ngoon dinañ la bàyyi heure bi?
Man yaakaar ma ko woon de, dama jël saay gars yi naa dañuy bàyyi manifestant yi, si laa gën a amee confiance.
Kañ lañ la bàyyi, ban jour?
Dem na ma bàyyi si ay 10 heures.
Bu ñu la bàyyi, lu ñu la wax?
Waxuñu ma dara, dama jël saa ñëw Maxa Kayta jëlal sa bagage.
Tey ba amoon message booy lancé, ndax xam naa du ñàkk di nga fa ay wér-gu-yaram, jafe-jafe santé, am nga ay séquelles, yenn mbir yooyu sooxaale ak yooyu, boo amoon message booy lancé, lan ngay wax?
Damay sant Yàlla rek. Am na ku ma doon dimbali foofu, Diop Taïb, waaw, moom doon dimbali foofu, mooy jënd, mooy jox ay garab may naan pour sama feebar yi wàññeeku. Kooku maa ngi sant, du ko sant ba gërëm. Ah, Omar Camara, ñoom ñëpp maa leen sant, ñoom doon jox ay garab may diw sama lii sama taati, billaahi. Sama yaay maa ngi koy sant gërëm ko, ndax chaque jour mu ñëw foofu jaabante, indi ma lekk, indi ma lépp, de du nelaw toog na man daa jeex tàkk, billaahi. Maa ngi koy sant du ko gërëm.
Jéem a xool ndax sa yaay dina ci sànni kàddu. Merci beaucoup.
Sama yaay maa ngi koy nuyu di koy sant, Yàlla na Yàlla fay, mu fekkee fay ay at at yu bëri ak Seydina Muhammad.
Da nga doon jàng wala nga doon liggéey?
Man dama demoon liggéey 2004.
Mais en fait yan handicap la def? Parce que perte nga 9 mois quand même si sa wàllu métier. Ban métier nga doon def?
Mécanicien camion.
Est-ce que doo amaat problème pour lu la raw ci liggéey bi?
Ah, lu ma tëdd fee moom lu koy moo xaw a jaaxal.
Yan leçon nga fi tiiré? Est-ce que beneen yoon donte manifesté woo, ndax jàpp nga ni da ngay continuer di xeexal sa réew, bu dee jar na ko ak jaru ko, lan nga si jëlee comme leçon?
Instant yii lu ma si jëlee, xëy ji rek, xëy ji.
Lan nga si jëlee?
Xëy ji jàppale sama yaay.
D'accord, mais métti na quand même.
Métti na torop. Waaw, Macky Sall moom, waa ni nga bàyyi Yàlla rek, Yàlla moom bu lay wàcce day mel ni comme cuune, billaahi. Macky Sall moom nañ ko bàyyi noonu rek, billaahi.
Ñi nga doon liggéey noonu, yaa ngi doon déggante ak ñoom?
Ñooñ dégguma leen de, bu ma jàpp ba léegi dégguma si kenn. Sama yaay la moo doon ñëw koso, waaw, moo doon jàppale, du mel ni lekk, du mel ni lépp. Sama yaay kese laa gis, sama kër kenn ñëw fa, ma bokk ndey baay, sama daaw papa kenn ñëw fa, sama yaay kese ak sama mag yi ñoo doon ñëw.
Kenn ñëwul, sama yaay ak sama mag yi ak mère bi toog ñoo ma doon jàppale.
Léegi mën nga passer benn message boo xamante ne bonne volonté yi ñu la déglu, bu fekkee am na loo xamante ne mën nañ la ko jàppale comme liggéey wala comme lu mu mën ci doon nga wax ko.
Instant bi ku ma mën jàppale, ku may jàppale laay wër. Sama yaay laa sonn si man trop, ne ma la yaakaar te instant ni xëy la laa bëgg xëy kese.
Pour message bi gën a leer, du ñàkk yéen ñi nga xamante yéen a ngi seetaan Univers Info wala Sans Limite, numéro yi mi ngi affiché ci baaru écran bi. Képp ku bëgg a jàppale suñu frère bi di Maxa ak bépp détenu bi nga xamante ne dañu la bàyyi, mën nga woote ci numéro téléphone yooyu. En cas où boo wootee jotoo, mën nga woote ci 78 481 11 89, 481 11 89, sama numéro personnel la. Ku woote ci numéro yooyu jotoo rek, boo ñu woowee di ñu jot, te lépp lu warloo ak moom incha allah dina si jot ak ay waajuram. Merci beaucoup, merci beaucoup. Yaay booy, du ñu daaneel te laaj ñu la si ñaari kàddu. Yow yaay yaayu Maxa, gis nga li mu dund bi ñu koy jàpp, ndax ci kër gi la la fekk wala déet?
Si kër gi la ma fekk kay. Ay fajar yooyu, ndax dañoo ñëw na ma salaamaaleykum, ma ne la maa ngi sa ana yaay Maxa, ma ne ko maa ngi nii. Mun na ma ko ana Maxa, ma ne ko mu ngi si néeg man xaw ma saxoon ni xew. Ñu xëcc ko dugg si bi néeg, diri ko, daal di jël seen kii mën a tamba dóor ko si bopp ba, bopp bi di sotteeku deret, yére bu mu soloon doo xamee weex la, doo xamee ñuul la, yépp deret kese la. Ñu doo ko dugal si biir oto ba. Moom jour ba da doon yuuxu, ñu may yóbbu, ñu may yóbbu. Après ba ma laajee beneen police bi, mu ne ma mais solo daal nga ñëw fekk ñu police. Ma demee police ba di leen laaj, kooku beneen chef bi ne ma wax nañ leen téye leen seen doom ba sonn ngeen bañ. Waaw, kii dañ koy defeere. Ma ne ko kii daa deful dara. Moom ma dañ koy defeere, dañ koy defeere. Ma daal di ko bàyyi dem. Mu toog 2 fan, xale di ko yóbbul añ, xale yi di ko yóbbul añ. Léegi xale yi bañ ko yóbbul añ, après ma ne xaaral ma demaat fa. Ba ma demaatee foofu di ko wax, mu toppaat même kàddu bi, dañ koy defeere, dañ koy defeere. Man ah kii de xam naa day xëbal xale yi, comme moom ak Bamba ñoo fa ne woon doo. Mais man ah kii de xam naa ni day xëbal xale yi, xaaral ma bàyyi. Léegi fan yooyu ñu koy yóbbu ba si booy bi ñu reyoon fii ba tiire ko fii ci koñ bi fii, jour bañ koy rob, jour boobu laay doog a jógee police di ñibbisi. Ndekte bañ koy yóbbu, ndekte man damaa ñëw toog rek, ndekte ñoom defere nañ leen. Xaw ma dara, ñoom waxuñu ma dara. Léegi nag ay moromam ñoo ñëw toog feek maa ngi toog fee ci ginnaaw. Ku ñëw na ma mais non non, ma ne ko lan mooy non? Ñu ne ma non, ma ne ko lan mooy non? Ñu ne ma non, ma ne ko yow wax leen gaaw lu xew. Ñu ne ma Bamba ak Maxa defere nañ leen. Ma ne ko lan? Lu boo fekk dama yore asma, feebar naa ci saas bi, xaw ma sax fu ma féete di jooy. Ca fajar ga laa jóg dem tribunal di Guédiawaye, fekk ñoom jàll nañ leen. Léegi nag ba ma daa ne xaam ut kayit, ba mu utee kayit noonu ma dem, ñu ne ma mënoo koo gis tey ba beneen jeudi. Te jour boobu sax moo Maxa ñoo bokkandoo benn chambre. Léegi nag ba ma demee jeudi ut kayit, ma gis leen. Ma leen gisee jour boobu sama àddina yëpp looloo moo gën a manqué. Man yaakaaruma kenn ku dul ñoom, awma taxuma sama borom kër mag la. Des fois lu may jël di ko yóbbu mooy loolu, dimanche ba dimanche laa ko doon yóbbul añ, dimanche ba dimanche, awma kenn ku ma jàppale. Même dimanche di añ bi sax balaa ma koy yóbbu fu nekk dinaa fa dugg taxawaalu. Des fois kii laay ñaan mu may ma lu ma togg ma yóbbu ko ndékki tamit. Am na benn mee bu nekk sàmme tey jaay tànku jëla tudd, kooku mu may lebal ay suukar ak meew ak cere, ma dugalal ko ko. Su ma amee sama 2000 wala 1000 francs ma dugalal ko ko. Noonu laa nekk ak moom.
Bi ñu koy jàpp, sa kanam lañ ko jàpp?
Sama kanam lañ ko jàppee, ndax man jour boobu yëguma sax lu xew. Waaw, jour boobu sama doom yi dafa ñëw toog na ma ma xaaw ñu xeex. Ma ne ko ku ñu xeexal? Mu ne ma, ma ne ko soo ottu sax moo tooñ. Ma ne man de damaa feebar, bàyyi leen ko foofu. Ma tëdd suba ci fajar, àjjuma ci guddi ga fajar ba sant ci fajar lañ ko fekk sama biir néeg, seen néeg, jàpp ko. Ma ne leen li xew, mu ne ma fekk ñu police. Ma dem ak jour boobu xaw ma sax li ma sol ay dàll jaxase laa daw ba police ba. Ma laaj chef bi, chef bi na ma dañ koy defee rek, kii di wax nañ leen ba sonn, bu lii amee téye leen seen doom. Ma ne ko chef, man de li ngay wax man waxuma, damay ñëw rek ñaan njekk. Mu ne ma kon déggoo lu ñuy wax di yuuxu. Ma daal di ma xam ne kii dafa mer, daal di xaar ma dem. Ma dem ba ay 2 fan fekk jëndal naa ko ndékki. Ma dem ay 2 fan yooyu ma ñëwaat di ñaanaat, mu waxaat même kàddu bi. Ma ne kon demee na noonu, xam naa ne da leen ñu xëba rek pour beneen yoon lii bañ a am. Léegi nag ñu leen jënd ndékki di leen yóbbul añ tamit, dara du manqué. Heure bu may kiiwee balaa may taal dinaa dugg fu nekk ñaan pour ma togg. Kon nag sama yàlla wóor na yàlla sama borom kër mag la.
Moom man lépp man maa koy liggéey sama bopp. Moom amul liggéey, jàpp ci dara. Ay magam tim dañuy takkale rek. Waaw, fi mu nekk ni fi ñu fekk noonu mu yaa ma gën a xam, ay doomu baayam ñoo fi nekk. Du ma waxal kenn, waaw, du ma waxal kenn, yaakaaruma góor, yaakaaruma jigéen. Man daal li may ñaan ngeen yéen, boo leen amee loolu may dimbalee, ngeen dimbalee ma ko, ndax fu may wax ak yéen man sonn naa, sonn naa sonn yam. Ndax man sama taaw moo ma dem jàppale, kooku Yàlla def ni daa génn àddina, kooku daa génn àddina. Waaw, kooku laa yaakaaroon, yaakaaruma fenn. Fi ñu toll nii li may lekk sax day faa damay takk sama biir dem yóbbu ko. Su ma waree lekk ma xam ne tey jii suba la bis tam jour ba barke salaat fatiha ak sama bakken doom du ma lekk. Su damay takk sama biir dem reyante ba dugg si oto yóbbul ko lu mu lekk. Waaw, bon su ma demee ma ne ko Maxa fii mu ne ma fii métti na, seen lekk yi, seen lekk yi lu Yàlla xam dañ seen lekk neexu, sant Yàlla. Gis nga wokkatu woon bi fii ba mu dem ba mu ñëwee ba léegi day wokkatu rek. Man ko yow Maxa, sa wokkatu ba nga nekkee fii de doo ko fi woon jëlee, sa wokkatu yi dangay wokkatu. Ba nit woo ma ne ma Maxa de dafa feebar. Ma ñëw laajte policier, ma ne ko ah, Maxa Keita dafa feebar. Mu ne waa dafa feebar, dañ leen ñu faj. Léegi si biir semaine boobu ndox dafa manqué, ndox amu fa. Li muy wax nii boobu ndox amu fa, dara amu fa, ñu tere lekk du dugg, dara du dugg. Ma sonn, am lu ma métti, aw ma am lu ma métti, aw ma fu ma koy jooyoo, aw ma fu ma koy jooyee. Waaye nag tey comme Yàlla def na ba Sonko génn ñëpp, ah man de lu mu def sant Yàlla yonante bi rek, dellu di leen ko yokk santaat. Ndax man lii foogee ma ko ci woon, ndax 31 décembre ba ñu ne dañuy grâce, foofu laa amee woon yaakaar. Ma ne ah, Maxa de comme xam naa dina bokk ci grâce bi. Ma toog gisuma dara, ma toog gisuma dara, ma daan ah man daal kon lii toog naa ba grâce bi amul yow moom naa toog ba Yàlla def lu gën. Loolu laa si amoon, waaw.
Xam naa comme ni mu ko waxee léegi rek, képp ku si bëgg a jàpp rek, numéro téléphone yaa ngi noonu, bu ñu woowee rek dinañ xool ni ñu jekkoo famille bi, même bu dee wàllu wér-gu-yaram ak Yàlla yëpp. Lan ban message ngay lancé Sénégalais yi, ban message ngay lancé aussi Ousmane Sonko bi nga xamante ni xëy na bokk na si lu waral bàyyi?
Waaw, man de maa ngi koy ñaan ne lu ñu war a jàppalee rek, man ku ma woo soo jëlee numéro kii bi mante dina ma jot. Waaw, ku ma war a ku ma mën, damay ñaan Yàlla daal ñu jàppale ma nu ma mën a jàppale, ndax man fi may waxee ak yow nii ku ma waxul sonn ma, damay wax lu ma sonn naa fi sonn yem, sama dëkkuwaay bi yëpp a suul, lépp lépp lépp. Te wu nii nii duma bàyyi ma fen, fii laay rootee, kër gi am na ndox, am na courant, fii laay rootee. Nii nii duma bàyyi ma sangoon fi la ñuy root, sangoon fi la ñuy root, te bu ko neexoon tey mun a duñu root, sangoon moom moo ñu may ndox, sangoon moo ñu may ndox. Léegi nag ku ma bëgg a jàppale rek, boo jotee si numéro bi nga jàppale ma si, loolu laay ñaan.
Jërëjëf. Ginnaaw bu ñu leen nuyoo, vie carcérale dellusiwaat na comme ni ma ko waxee rek, képp nga xamante ni dañoo am ay jafe-jafe ci wàllu yoon, dem kaso génnaat, ñu wax un peu seen jaar-jaar, lan moo leen fa dugal, loolu yëpp bokk ci lu ñu war a waxtaanee tey. Ñu janook suñu benn frère. Sëñ bi, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, di leen nuyu yéen ñëpp seen taxawaay, jërë ngeen jëf.
Tur bi naka la?
Hamidou Pam laa tudd, waaw.
Yow da nga amoon jafe-jafe ak yoon.
Waaw, dama amoon jafe-jafe ak yoon. Sama arrestation mu ngi nekk le 16 mars lañ ma jàpp biir Médina Pikine. Fii laa dëkk. Maa ngi demoon tribunal ci assisté ji procès Mame Mbaye Niang, Ousmane Sonko. Si la may ci la procès bi dañ ko renvoyé. Bi ñu ko renvoyé après si la ñuy utal Sonko itinéraire, naa ko fii ngay jaar ak doo jaar fii. Waaw, non, gars yi gazé ko ci bi ñu koy gazé, jour bi ñu koy gazé noonu, suñ koy basé nag gazé nag, si la booy yi xam nga révolté wu ab commencé xeex ak takk der yi. Waaw, ñun moom ñu ngi woon ci xeex parce que ñun injustice la ñuy xeex. Waaw, fu dëgg amul moom jàmm du fa am. Ñu nekk ak ñoom, nekk ak ñoom, jàppal bàyyil, jàppal bàyyil, diggante 9 heures, 10 heures ba 17 heures xeex bi jeexul. Man 17 heures la may doog a jàpp. Waaw, xeex bi dafa.
Fan la jàppee?
Ñu ngi ma jàppee Médina parce que xeex bi tribunal la kiiwee, mais xeex bi de tiré na ba Médina, wër na Ndakaaru yëpp daal. Waaw, maanaam mais man ñu ma jàppee biir Médina, biir police ma jàpp, police kii, police Médina moo ma jàpp, mais après dañu ma yóbbu central quoi, waaw.
Mais bi ñu la jàppee dóoruñu la def?
Dóor nañ ñu dóor yu metti, dañoo brutaliser, def ñu def jëf yu metti la ñuy def. Dañuy jàpp ci biir oto bi, man ñu ma fekk ci biir oto bi ñëpp daanaka seen bopp toj na. Ñu dañ leen di dóor, da ngay policier sa naan kan moo tojagul, jàpp seen taxi di leen dóor seen bopp. Mais heureusement man jour sama bopp tojul, mais dóor nañ ma sama kanam bi néew yi. Waaw, boo ma gisee doo ma xàmmee parce que dañoo nekkoon si oto bi, man may wax naan li ngeen def ni du yoon. Mujj policier bi ne ma yow ko sa yaay wax oto bi bu ñu koy Sama benn gaan mooy wokk sa naa ma noppi, dañ lay gën a fii, boo waxee dañ lay gën a sonnal fii, police la, noppi dañu dem. Gisoo gars yi lañ leen kalaatee. Ma ne ko man damay wax, sama làmmiñ kenn moomu ci laay wax. Oto bi boo xoolee li muy bëri bëri, man rek lañ ci takkal monot, dóor ma dóor yu metti. Waaw.
Dañ la mënati dóor la dóor?
Dañ ma monote, dóor ma dóor yu metti. Maa ngi monote yi ba central dindi wuñ ko. Ñu ñëpp dugal nañu central, après bàyyi ñu.
Son bi ci kaw la daan. Alors bu la gars yi jàppee yóbbu central?
Yóbbuñu central, dóor ñu dóor yu metti, ñu dugal ñu ci violon yu fees del. Waaw, des fois gars yi dañuy wax loo xamante ne xamuñu ko, maîtriser wuñ ko. Man gis naa si arrestation yi nga xamante ne ñu nga xamante ne defuñu dara, ñu jàpp leen. Gis naa ci ay maçon, ay menuisier yu doon xëy, am ñoo xam ne chaque bu diis gën la leen jàppee, koo xam ne lépp a ngi ci outil, ay outil lépp, ñu jàpp ko, dóor ko dóor yi métti. Ay marchand ambulant jàpp nañ leen si, koo xam ne ñaari soxna la yor, daan nawete chaque année, koo xamul sax nu ñuy manifester. Marché Grand la doon ñëw teg ay bagage am, wàcc dugal ay bagage am, ñu jàpp ko, boole ko ñun ñëpp. Ñun ñëpp central après lañ mujjee. Waaw, le 16 mars la ñuy jàpp, le 17, le 18, le 19 ñu nekk fa. Tombeek lundi bi lañ dem parquet, ñu def retour de parquet, ñu indiwaat ñu central fees, ñu yóbbu ñu police Bel-Air, ñu xaaj leen, yóbbu leen fee gendarmerie Foire. Ñu demaat mardi, ñu defaat retour de parquet, ñu fanaan police kii gendarmerie Ouakam ci sedd bu metti, ñu tëdd si karo yi. Bi loolu jeexee, après le mercredi le 22 si la ñuy doog a defeer. Bi ñu ne suba la ñuy koor, suba la ñuy um oor, boobu la ñuy doog a defeere quoi, waaw.
Léegi bi ñu la defeeree, fan nga ñu yóbbu? Rebeuss wala?
Rebeuss, chambre 41. Maag booy bi doon wax sànq, fa la ma fekk mois de juin. Man mars lañ ma jàpp, avril, mai, juin, ñoom juin lañ leen jàpp, man fa la ma fekk, waaw. Chambre bi def na ay 170 personnes bi ñu fay rentré, 170 personnes. Ñu fay tëdd bëriwul, toog moo fa am, toog dañuy uufante nii nii, toog uufante nii moo fa am. Waaw, ku uufante am ñoo xam dañ leen di paqueté, am ñoom dañuy uufante. Ñun ñu fay toog, toog moo fa amoon. Da nga toog ba guddi sax, tëdd bi dañuy jaxasoo, kii sànni la tànk fii, kii dóor la fii tànk si dënn, xam nga affaire bi jaxasoo daal. Day na gis ku tëdd ba guddi sax du ko mën a muñ, te nga ma tànk, ngeen jóg dóorante, ngeen xeexee, après ñu fëggal leen, garde yi ñëw yóbbu leen, ñi xëpp sotti leen ndox, ñi ñu dóor leen. Des fois ñu bari, des fois duñ la dóor sax, des fois mais dañuy ñëw changer la chambre quoi, maanaam lu ñuy wax braqué, yóbbu la beneen chambre nga fanaan fa, boo xëyee ñu bàyyi la nga delluwaat sa chambre. Waaw, situation yi métti daal lañ dund foofu, waaw, di jànkonte.
Mais seen diggante garde yi, muñalante, est-ce que amoon na?
Waaw, am na garde yoo xam ne dañuy dawal compréhension, xam nañ nu mu demee, xam nañ nu mu demee quoi ñoom, parce que ñoom seen job la ñuy def. Ñoom dañuy ñëw des fois ndeysaan, am na garde yoo xam ne wallaahi azim, ñun bi ñuy dugg di doog a rentré, am na benn garde boo xam ne dafa toog, mu xool miir ba, miir ba sës, mu ne lii yëpp ay manifestant la, ñu ne ko waaw. Mu wax benn garde boobu, maa ko dégg nii, mu naan ko lii doxalul réew, mu naan ko booy am nañ droit marche. Ba benn garde bi naan ko non, man bañu ma marche, mais kuy yàq laa bañ, kuy toj. Mu naan ko non, garde marche boo kiiwee xamoo fu muy teere. Am na ñoo xam ne mooy loolu quoi. Billaahi wala taxaw nañu di courage, di courage booy, lii lañu wax. Ñu nag xam nga si administration lañ ne quoi, am na ñoo xam ne ñun suñu liggéey dañ koy def, waaw. Moom.
Mosoo fa am ay jafe-jafe xeex wala dara?
Du ñàkk, du ñàkk. Garde yi, non non non, mosuma xeex ak garde yi, wax dëgg Yàlla. Waaw, détenu, mosuma xeex ak détenu quoi, mosuma xeex ak détenu. Affaire yi ñàkk fayda, détenu jógal sama place, maa fi toogoon démb, yéen a fi tooyal, tooyalu ma ko, xeex bi commencé ci loolu noonu, coow après. Non, dafa ma poñe ma dóor ko, dafa ma poñe ma dóor ko. Après ñu pare, ju jóge foofu, ñu jàpp, ñu yóbbu ñu ku nekk fi nga beneen chambre. Wala boo xeexee doo fanaan sa chambre, dañ lay braqué. Loolu mu ngi nekk lendemain Tabaski, parce que ñun mars la ñuy jàpp, fa lañ kooree, koor fa la ñu fekk, korite, Tabaski, tam xarit bi ñu waaj a màggal la ñuy doog a libéré. Mais am na ñu bëri na ñu fa nekk, am na ñu bëri ñoo xamante ni wallahi defuñu dara, dara lañ deful, xamuñu sax seen yoon ni wu sax ay politique ak nii jàppal bàyyi, dañ doon xëy ñu jàpp leen quoi. Gis naa si benn boy boo xamante ne Pël Fuuta la, Guinée la jóge, am fi 3 jours, poste la wàcc di laaj benn gaan ba gaan bi ne ko man Pikine laa dëkk, nekk mbokkam quoi, aventurier la, moo xamu fi kenn. Bu mu ñëwee waaj yóbbu ko foofu. Après deux mu nekk fa 2 jours, troisième jour muy xëy uti liggéey, mu wàcc. Quatrième jour muy uti waat, mu dem di xeyaat fu mu doon xëy meneebar si lañ ko jàpp, dañ ko dóor ba du wekki bëñ. Pël bi déggul olof, déggul français, mu ngi doog a ñëw Guinée, mu ngi woon chambre quarantaine. Xaw ma nag bàyyi nañ ko wala bàyyi ko, mais bëgg naa ko laaj booy bi génn démb sax ba xam. Billaay walay talaahi, yéen a yéen ko xamante ne ay boy yi dawal saret, Ay Kër Mbay Fall la leen jàppee, yoo xam ne manifestation amu fa guddi gi. Ñii dañu doon dóor, nangu seen xaalis, ñi seen 200 000 nangu nañ ko, ñii seen téléphone. Jàpp ay ñoo xamante seen wéruñu, ñoo xam dañoo malade mental. Il paraît que sax dama mujj, dama dégg suñu benn boy bi ñu jàppoon dafa mujj dof ci biir jeel bi. Bilaay walaay talaay, te bi ñu koy jàpp xawoon na tane. Kooku journaliste yu bëri wax nañ ci. Mu ngi tudd Amine Mbisaan, parce que dañu doon wax ne kii dafa doon jël ay garabam, dafa malade mental la, gars yi bàyyi ko noonu. Dafa dem ba affaire bi xam rek ëpp ko doole. Cheikh Omar Talla ak ñeneen ñeneen dañu ci doon toog si ay télé di ko défendre, di wax lool. Mais kooku xam nga toppatoo wuñ ko ba léegi sax. Sama benn copain génn barki dem na ne booy bi dafa mujj dof. Waaw, dafa mujj dugg si duusi sax, da jël neefere di ko bindee ci miir bi. Xam nga yooyu am na yoo xamante ni tamit fee lu fa ne dafa doy waar, nga xamante ni dañ koo nëpp nëppal, te fii jarul dara ñu fiy nëpp nëppal, nañ ko wax te dee. Dëgg moo jiitu jàmm. Ñun waxuñu yoon ku tegg yoon duñ la jàpp, ku tegg yoon dañ lay jàpp. Mais tamit bu la teggee yoon jàpp la tamit, nañ la tëj, juge nañ la war a tëj. Boo paree ñu atte la, nga xool fu nga féete. Mais dóor la mandat dépôt rek teg la, fàtte la fa. Am ñoo xam ne 2021 ba léegi ñu ngi woon foofu, am na ñoo xam ne mars ba léegi ñu ngi fa, ba léegi génn guñu. Ah, jànkonteel ay jafe-jafe, jànkonteel ay feebar, lépp.
Patriote.
Patriote la, patriote la, man patriote la. Man c'est bien avant ay boy di kii sax. Man en 2011 bokkoon naa si ñu doon wàcc l'Obélisque di xeex troisième mandat Abdoulaye Wade. Bokkoon naa ci xeex boobu, ay yeneen ak yeneen, ay xeex yu bëri, ay marches yu bëri dem naa. Ay bi Macky Sall demee Charlie Hebdo, ñun ju Grande Mosquée lañ jullee di ko kaas. Yooyu yëpp dem nañ. Ay couvre-feu bi ñuy taxaw di xeex fii, ñun ak ñoom la ba tey seen ba ñu doon xeex ak ñoom. Ñun amul dara lañ ci nëbbatu. Fu dëgg amul, jàmm du fa am. Ba keroog suñu booy, tout récemment suñu booy bi ñu rey, ñun ñëpp ñu ngi woon foofu. Suñu booy bi ñu dóor bal dimanche bi passé, heure bi mu ñu fekk Touba. Waaw, tey sax lañ koy saraxal fii nii, gars yi fa laa leen bàyyi ñun bo.
Mais Ousmane Sonko, ñenn ñi jàpp ni bàyyi bi ñu leen bàyyi moom loxoom mi ngi ci loolu, nan nga koy gisee?
Non, man jàpp man sa loxo ma ngi ci. Macky Sall patate chaude la tey, dafa tem ba xam ne affaire bi dafa nga pataas bu tàng ci ay loxoom, parce que ñi jege ñaalam ne nañ ko ñii boo leen bàyyiwul, beneen président bu ñëwee bu leen génnee sa gàcce la. Xam nga ne lii du mujj fenn. Mais imagine ñu jàpp sarti seen dossier, ñun ñëpp suñu sart dañoo sarti suñu dossier, suñu procès verbal boo ko liiree da nga naan maare day daal, xam nga.
Chef d'inculpation yi dafa bëri.
Dafa bëri tellement que kenn xamul lu mu toll. Ay terroriste ak force occulte ak association des malfaiteurs rek, xam nga lu ne daal ñu chargé la ko.
Yéen cour d'assises ngeen doon dem yéen ñëpp.
Non, si, parce que lépp tegul ci dëgg. Fu dëgg amul, jàmm du fa am. Yàlla ba muy tabal xaalam ja sax dëgg la ko amalee. Dëgg moo jiitu jàmm, alxaq moo jiitu jàmm. Yàlla ci dëgg lay dox.
Ndax yaa ngi xaar si bés yi ñëw libération Ousmane Sonko?
Maa ngi koy xaar, maa ngi koy xaar, parce que li ñu def yëpp ñoom xam nañ ne ñoom li ñu def yëpp xam nañ ñoom ñoo ko def. Ay ñuy wax yëpp teg so ay sept chefs inculpation ak huit ak neuf yëpp ñoom ñoo ko def, ak lu ñu ko mën a def ñoom la. Dañuy nëpp nëppal nii rek di jéem a masqué wu, parce que ñun fii Sénégal, ñun même bu du duñ suñ jàng bu sorul tan jàngan as tuut, mais tam ci te ñu ngi xëppi di xool. Da nga wax ji, parce que ñàkk a wéyal dëgg gi si dëkk bi moo indi lii. Même Ousmane Sonko mi jiin nangam nangam yaa génne xale yi ba xale yi dee, mais bu ñu génnoon xale ci mbedd yi, mais dañ la war a dóor ay bal. Mais loolu naafeq weesuwul lool, naafeq weesuwul lii ma lay wax nii. Bu ñu génnee xale ci mbedd, waruñu leen dóor ay bal ak lu ñu mënta def. Kii xeer la yor di xeex, yow da nga yor say gaz yi gazé, mais bal balance sa waroo ko dóor. Seen sama ne karawu xar nit sa war see xusu ba ñuy jàpp ay nit di leen rey. Pour quelle raison? Après rey yëpp nga def ko, ñëpp xam li nga def ba pare ngay jiin ay nit, xam nga, di nëpp nëppal di ko woo ci amnistie. Saa yi gis nga lii ni ñu nekkee nii, arrestation ak mooreek yooyu yëpp ci xeex bi la quoi. Mais li ñu bëgg a def, installé ko fii Sénégal, mooy système boobu ñu wax ñu koy changé, lu ne xañ na si. Lii ñu ko doon woote à l'époque, ñu ba dañ leen liquider. Waral Afrique gi ma lay wax nii, ñu doon woote lii nii, ñoom politiciens yi fi nekk 1960 60 ba léegi, ñoom lii Ousmane Sonko ñëw teg ni arrangé wu leen, parce que bu ko tegee ñoom ñëpp dee nañ politiquement, te Sénégal fa lañ jëm. Yaa ngi gis lu xew yeneen dëkk Afrique yi, ay coup d'état nga fay gis. Pourtant ñoom ñu ngi xeex ay coup d'état, te ñun dañoo bëgg sans suñu dëkk autrement, pas ay coup d'état, ay jeunes jóg révolté wu nga taxaw ne du fi am. La preuve, élection yi ñu reposé nii tey, mais dafa jar a xeex. Ku ci dee, gars yi ñoo déggul aaya bi. Léegi ku ci dee ci xubul watani minal iman nga taxaw quoi. Ci fi ñu waxee man raa minkum munkaran fal ayyuhu bi yadihi fam yastati bi lisaanihi wa qalbihi.
Képp koo gis loo xam ne lu ñaawteef la, boo ko mënee dindi sa loxo, da nga koy dindi quoi. Boo ko mënul, nga ko sa làmmiñ, boo ko mënul, nga métti ko sa biir xol, moom mujjee quoi. Gars yi ñoo déggul aaya bi. Da ngay gis nit ku dee sax ñaan kii dee na ci erreur. Non, deewul ci erreur, ci xubul watani minal iman, bëgg sa réew si ngëm Yàlla foog dañoo laal suñu ndeyu sarti réew. Pourtant bi ñu jàppee Ousmane Sonko, dañu yaakaar nu muy demee wu ko ci xeex. Ñëpp ne léegi nag na gars yi apaisé, ndax Macky Sall lu mu bëgg, créer ay boucan la bëgg, nit ñi dem ci xeex. Ñu ne dëkk bi amul stabilité, élection yi léegi da koy dàq, mu mun a xool lu muy jalgatee toogaat, ñëpp toog. Wala élection yi koo wax mu ne la sama carte mooy sama xeex, sama carte la. Xeer ngeen ne sànni carte gën a wóor, ñëpp toog apaisé ne garaawul, nañ xaar carte yi. Mais carte yi nga bëgg dem mu xañ la ko. Non, loolu fi lay metti. Man def ma metti laa lay wax nii, comme si que da nga naan bëggatoo sa nekk sénégalais. Mais lu waral jeunes yi dugg si gaale dem lan la? Ñu bëri boo laajee dañ naan la Sénégal dëgg la metti na, mal gouvernance, mais injustice mu ngi fa. Man dégg naa benn journaliste, benn reportage RFI, benn journaliste franco turc la di wax si loolu. Wax na booy yu bëri boo leen laajee ñu ngi es ba, mais dañ naan xoolal dëkk Sénégal am na mal gouvernance, mais ñun luñ gën a tax a ñëw, am na ku teg benn projet, ñëpp ñu gis suñu bopp, am ñu taxaw ne tem lii du fi amee, bëgg ko faagaagal ñu. Ñun moo tax ñu gedd réew mi ak yeneen ak yeneen.
Mais temps bi nga def si kaso yàqalul sa liggéey? Ban liggéey nga nekkoon def?
Non, man artisan la, fii laay liggéey. Waaw, damay defar ay tableau art, damay liggéey ay jéembe. Waaw, man yàqalu ma sama dara pour xeexal sama réew, xeex injustice. Billaahi du ma si regretté. Su ma ci faatu woon sax, wallaahi al azim du ma ci regretté. Bu dëgg amul, jàmm du fa am. Yàlla moom moom dëgg, keneen moomu ko. Ñun ñu taxawee benn taxawaay citoyen boo xamante ni ba keneen kuy ñëw sax du ñu yeb. Ñun sénégalais, pour man ñun ñoo yàccaaral, parce que ñii dañuy xeex, am ñu taxaw fii, xam nga war leen jàppale lu xam ne boo ko mënul métti sa loxo sax, nga wax ko sa biir làmmiñ la nga métti sa biir xol. Mais dañuy taxaw fee di la classe, di wax ay yoo xamante doo comprendre quoi. Te pourtant buy xeex bu amee ñoo ngi koy xeexal. Pourtant jamono couvre-feu Macky Sall tëjee nit ñi fii, pourtant waa Touba ñoo njëkk a xeex, xeex fajul, ñu enlevé couvre-feu foofu. Kaolack xeex, ñu enlevé couvre-feu bi, mu des Dakar, Thiès, mu tëj ko. Nit ñi si weeru koor yëpp dañoo tëju, di dóor ay maire ay liif, dóor ay paa ay liif, non brutaliser nit ñi, di leen jàpp, nangu maire yi seen 3000 li ñuy demee marché. Non, affaire yi ma doon metti sax, dama doon toog ne gars yi buñ takk benn masque, bu policier ñëw ñu dugg, ñun ñëpp ñu dem quoi. Bu fekkee ñame ngeen nga ne ma non non nii, ma ne non non, moo tax kon lu jeex. Pourtant ba ñu xeexee ak ñoom quelques jours après ñëw dellu ginnaaw pour lan? Mais boo ci xeexee yow nga xeexal nit ki mu génn ñu gaañ ko si, xam nga, wala leneen dal ko si, nga commencé di ko ŋaaññi quoi. Te pourtant kooku yow lay xeexal. Ñun li ñuy xeex nii pour bonne gouvernance, pour leneen am si, pour rupture am, séparation de pouvoir. Non, loolu ñun ba léegi gisaguñ ko quoi. Képp ku ñëw, xam nga, yàq sa famille, yàq say njaboot sax sama. Waaw, loolu la quoi. L'essence may maase lancé sénégalais yi mooy sénégalais yeewu quoi, yeewu xam ne tamit ñun nekkuñu population boo xam ne policier bu ñëw daf ñoo war a, xam nga, ndax ñu dem yoonam quoi, dara du ko si fekk. Te sénégalais tamit ñuy wax, ñuy saxal dëgg quoi, dëgg su ñu lay dooree quoi, ñuy gis dëgg di ko wax, bàyyi par parloo ak nga faral ak sa ki mënta nekk, bu jalgatee ne ko kii jalgatee na quoi. Dëgg man laay wat, dëgg moo jiitu jàmm. Ñu bëri ngi wàccee kaamil, Yàlla jàmm am, Yàlla nañ saxal dëgg. Dëgg li ñuy suuxat la. Gis nga ñaanu sëñ Touba Cheikh Hadji Malick, ñaanu mag ñu baax ñi, ñoom Baye Niass ak Boukounta, seen ñaan li ñuy suuxat la di ko jëfee. Tey ñun bu ñu demee Sénégal, exemple laa la jox, bu ñu demee bay xalaat ñi nga xamante ni bi ñu làqoo yàq ay ati at, indi seeni message ñu koy déglu, non kon yaa problème quoi, yaa ngën di problème moom Sénégal. Parce que boo xoolee ay kàddu ma Abdou Aziz Dabakh la ñuy indi, ay sëñ Abdou Lahad moom waxee lii, Abdou Diouf waxoon na ko lii, pourtant ñu war a wax ñu ngi fii, mais lan la? Mais nañ ko wax tëddee ay corrompu lañ wala lu ñu doon. Il faut loolu gars yi comme taxaw pour oser pour wax quoi. Loolu mooy dëgg gi la mu la wax ne Sénégal man si dëgg laa andi woo quoi. Yàlla Yàlla saxal dëgg quoi, Yàlla Yàlla saxal dëgg. Hamidou Pam laa tudd.
Alors merci beaucoup Hamidou, la ñu seqaloon waxtaan tey. Moom si mois de mars bi la ñu ko tegoon loxo laata mois, je pense que kañ lañ la bàyyi woon?
Ñu ngi ma bàyyi le 1er septembre.
Côté septembre la ñu ko bàyyi woon, mais moom patriote la, Ousmane Sonko lay xeexal, réew mi lay xeexal. Moom la ñu seqaloon waxtaan, jafe-jafe yi nga xam ne jot na ko dund fële ci kaso bu Rebeuss. Mu nekkoon vie carcérale, nekkoon Ouzin ci présentation bi. Jaajëf.